Qultu, wax naa ne istaxfiru rabbakum, lii lépp wax naa ko, waaye taxul mu jariñ. Kon gis nga Noox, état bi ñuy xoote yëpp def na ko. Kon déggee nañ ci ne nit ki bu gëmee Yàlla, di jokk bokk, di saraxe, wéetal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Moo tax mu ne yaxfir lakum min zunubikum wa yuaxirkum ila ajalin musamman. Nit ku ne ñaari diir nga am, diir boo xamee ne nii boo defee lu baax rek, jokk say bokk, di saraxe, Yàlla yokkal la ko ca diiru ñaareel ba. Su fekkee da nga fay nekk di dagg bokk, di wax lu bon, wax lu yàq, Yàlla xëcc diir bi mu fekk bale rek. Nga waroon dund 50 at ci kaw suuf, mu wàññi ko def ko 30 at, nga dem ci biir suuf dund 20 Yàlla ke des. Kon wa yuaxirkum ilaa ajalin musamman. Kon dund dana yokku, mais dund tamit dana wàññeeku. Alquran wax na ko ci ayaat yu bari. Su ko defee kon kooku moo yonentu Yàlla Noox. Loolu tamit la Yàlla wax ci moom. Xoo na leen ba sonn, waaye taxut maanaam ñi gëm ko. Mu mujj nag léegi di yëgal Yàlla loo xam ne Yàlla yëgoon na ko, te mooy ne léegi jéggalu leen Yàlla. Su ngeen jéggaloo Yàlla rek, Yàlla tawal leen ay xéewal ci wërsëg yoo xam ne dootul jeexati. Xam nga nit ak ma dañoo saay saay yoon, dañu mujj buñ gisee Noox sax muuru sangu. Xam nga kuy def lu bon du bëgg a gis kuy def lu baax, ku dëng du bëgg a gis ku jub. Dañ daan gis mujj muuru. Moo tax mu ne wastaxsaw siyaabahum, ñu mujj muuru. Su Noox di waaraate, lu waaraate wa neex, ngi jël seen poli baaraam ya dugal ko seen biir nopp yi. Kooku mooy pare wuñ pour déglu la. Ja'aloo asaabi'ahum majaas la. Xam nga ne baaraam xajul ci nopp, waaye ngay wax poli baaraam ya, poli yi moo ci xaj, waaye baaraam bi yëpp koy xajul ci nopp. Moo tax ngi jël seen poli baaraam ya dugal ko ci seen biir nopp ya, ne ko ñun pare wuñ ngir déglu la. Mu ne kon dóor nañ ma, ma ne yow Yàlla nëbbu ma buñ ma gisati, ma def noona jariñut, feeñalaat ma, ma feeñ ci seen kanam jëriñut. Kon nag léegi li ci des nag mooy fi muy war a ne nañu ñaan jëm ca ñoom nag. Lu nga tegu fa qultu astaghfiru. Moo tax mu ne fa qultu, ma ne istaghfiru, na ngeen jéggalu rabbakum seen borom, innahu naka moom seen borom kaana naka jekk xafaaran jéggale ha kon la. Su ngeen ko jéggaloo, yursilu dana hebal sama asamaan aleykum ci yéen, mu sotti taw boo xam ne midraaran waame ha kon lay doon. Woo yum dit ko dana mu tëbbu leen bi am waalin ci alal wa bañ na ak i doom. Wa yaj'al dana def lakkum ñeel janaatin ay tool. Wa yaj'al dana def lakkum ñeel arhaarar ay dex. Maa lakum xanaa aya leen dal laa tarjuna du ngeen yaakaar li lay ñeleel waqaaran ak wekk. Wa qad xalaqakum te mbir moom bind na leen atwaaran ci ay jamono. Toqantal mëniyu lumbu nekk suux nekk la ngeen nekk. Alam taraw xanaa gis noonu kay fa xalaqa naka la bindee laahu Yàlla sab'a samaawaati juróom-ñaari asamaan, mu def leen ñu nekk ay déele tibaaxan ci ay déele. Wa jaala def na xamara weer wi fii na seen biir nuuran muy leer. Wa jaal def na samsa jant ba siraajan muy kandiya. Wallahu Yàlla.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsir Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha allahu rabbi di nga si jot.